Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni da lay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy baax baax.
Ngeen jëf Babacar, ah ñoo amati météo, contentement baax a baax, ñu amati météo baax, ñëw toog ak suñu papandoo fas yéene waxtaan moom tuuti ci li nga xam ne mooy ci lamb le 12. Bu ñu lamb le 12 Alburax, maa ngi nuyu Baye Ndiaye PDG Aziz, ñëw yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax, nuyu équipe bu Alburax bi yëpp, di wax ne liggéey bi am na solo lool ci li nga xamante mooy ci taxawaayu lamb jooju, ci côté li nga xamante liggéey bi ñu fas yéene liggéey ci loolu noonu. Noonu laa def Babacar tout le temps di jàllale li nga xamante mooy garabu impuissance sexuelle, ñu ngi koy jaay fu ne ci àdduna bi, ñu bari bari mu doon seen soxla, doon seen yitte. Mais képp ku ci soxla da ngay woote 77 745 32 31, 77 745 32 31. Garab ndoxum si bi dañ ko doon maye, mais actuellement mayetuñ ko, dañuy jaay par traitement léegi. Voilà, ku ci soxla nañu woo ci numéro téléphone bi nga xamante ne ñu ngi koy joxe. Boo ñu ci wooyee incha allah bi dañ ci jokkoo ak yow. Bu amee problème ndoxum siti dañ la jox garab xam ne boo ko utilisé di nga tàggoo li nga xamante mooy ndoxum siti. Babacar, dañuy bàyyi suñu Papa Ndo nuyoo rek ñu waxtaan moom ci tuuti ci làmb. Papa, ñu ngi leen di baax di siyaar.
Waaw, ñu ngi siyaar bu wér, sant am la jaajëfate, siyaar nañu.
Te lamb le 12 Alburax ñëwaat ak beneen marque ci lamb, ñëwaat ak yeneen saison, ñëwaat ak beneen journée. Tey bu ñëwee ne Gris Bordeaux Zarko lañ indi. Zarko di doomi Grand Yoff, mais nee na fa nag moom doomu Ndakaaru la. Wax na loolu noonu. Fass wax Gris Bordeaux deseltuñ la dara ci àdduna, yaa ñu deseel. Li mbër di am jox nañ la ko, ni ñuy waajale mbër waajale nañ la ko. Dip Gris Bordeaux téye le titre de li nga xamante mooy les Tigres de Fass, amaana 2011 da ci am ndam, ba léegi amatu ci ndam. Lan la?
Waaw, Gris Bordeaux boo gisee ay détails am moom, ndox moom bu wàccee yoonam nu muy def.
Dëgg la de.
Loolu la rek. Gris Bordeaux booy ëpp ñu ko doole de, wax jee fi nekk rek.
Déedéet.
Zarko nag mbër la, ndaanaan la, comprendre dégg nañ ci ay détails yu bari kii semaine bi passé, ay nervi ak détails yooyu. Am naa xam ne mbër buy préparer combat nga koy wax yenn détails yi du yoon quoi. Tamit doomu jàmbur la, xam nga.
Dëgg la.
Mais ñun Grand lañ dëkk, fi lañ defee lépp, suñ lépp fi la nekk. Zarko dañ ko xam comme ni ñu xamee suñu waa kër nii parce que suñu fils la. Mais abu ma dénk la leen, gis nga Zarko musul doon nervi, musul recruter kenn.
Dëgg la.
C'est que nag man xamul yu bëri, man du may gaaw wax.
Waaw.
Mais Zarko moom ku ko xam entraînement nga ko xamee, bu jógee këram.
Waaw.
Mu ngi ci école bi.
Entraînement de mooy métier.
Ba mu jógee Espagne ba léegi, Zarko mosoo ko gis sax buntu këram ak booy yu ndaw yi ñooy fo. Mais Zarko ñu ne la nervi la wala day recruter, saa yi loolu ku la ko wax day fen. Ñëpp nag man bàyyiwuma kenn, ku ko ci wax rek day fen. C'est que ne nit ku ñuul moo soxor. Boo gisee ñun duñ gaaw a avancé, ñun dañoo soxorante suñ biir.
Dëgg la, dëgg la.
Yow Zarko ñeme nañ ko jox ay trois contrats yoo xam ne presque ay 80 millions la, mu nekk naan day fa nekk nervi ay ñu koy fay 15 000. Loolu yanu na xel.
Non.
Am na yoo xam ne nit du ko def quoi, parce que tamit il faut moo wax ci, parce que coow yi dafa bëri woon.
Waaw.
Wax jee fi nekk rek, mais Zarko amul ku la mën a indi vidéo ne la nervi la. Mbër yi ñoo amuñ temps nervi, mbëru Grand Yoff bi boo wax ma Zarko kese.
Dëgg la.
Zarko yabul sax Jibi Samb, xam nga Jibi Samb suma grand la.
Xam naa Jibi
Zarko yabul ñooñu. Loolu bu ko defoon, Jibi Samb mooy njëkk a jël Zarko yóbbu ko. Jibi Samb Pastef la.
Dëgg la.
Lu leer laa leen ni moo tax nag détails yooyu waruñ ci di dugg di ko dugal ci bopp booy bi ba yaay Zarko di ko jot.
Yabu leen sax.
Am na maire yoo xam maire bi jot na ko détails yi, mais xam na doomam. Tamit ñun waa Grand Yoff xam nañ Zarko.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne gis nga nit ki boo ko bañee bañ nga ko, mais jàppal ne doomu jàmbu la. Man Zarko ñi koy def lii su ma nekkoon ñoom kooku, parce que député de mënuñ ko plainte, dañuy xaar quoi. Mais am na yoo xam ne kooku nekkul député Grand Yoff de. Ah man de mun su ma ko gis xawuma ko sax, lijjantiwuma ko. Buñ ko tegoon teg Zarko, Zarko laay jël parce que moom laa xam.
Dëgg la.
Te gis naa lu bëri li muy def. Zarko jël na fi xaalisam dugal ko ci jumaa ji, jumaa ji ngay romb.
Ndeysaan.
Lu leer laa lay wax nii.
Gars yi ñoo fa ñëw sax di ko vidéo, mais nit mënu ko woon xam. Ñëw na ba ci kii bi jox ko ko ne ko defal leen ma ko sorol bi. Ndox bi taana fi mu génn di jàppale nit ñi. Am na yoo xam ne ni gis nga nit boo mënul xool lu baax li muy def bul ko yàqal.
Dëgg la.
Te nag mënuñ ko yàqal. Heureusement Zarko am na ñaanu ndey ak baay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man moom suma waay la, suma gain la, mais man li ma ko fonk rek mooy na respecté rek ay nitam, ay nitu démbam, ànd ak ñoom. Am na ñaanu ndey ak baay, yaayam gërëm na ko, papaam gërëm na ko, lu ñu bëggati.
Dëgg la.
Kon am na yoo xam ne nekkatul détail. Zarko jaru sax muy gëstu loolu.
Waaye.
Combat bi moom suñ combat bii ñu ne Gris Bordeaux. Gris ñaata defet la am?
Gris teg na 11 défaites.
Boole ci bii muy 12.
Laa ilaaha illallah.
Lu leer la, boole ci bii muy 12. Gris ñaanuñu ko dara. Lum am na ko téye ak ay mbokkam. Dañ ne Gris sànq da nga sa biir wax nee nga Gris Bordeaux yabee nañ ko ne.
Waaw.
Gris Bordeaux liñ ko yan la àttanul.
Yamee nañ ko noonu de.
Waaw. Troisième tigre de Fass.
Laa ilaaha illallah.
Bu yoboo ñu fal ko Zarko mooy troisième tigre de Fass. Zarko nekkatul mbëru Grand Yoff de. Waa Grand Yoff bu ñu basé ci loolu.
Mburu Ndakaaru la.
Sénégal njaay moo ko moom.
Dëgg la, surtout Yàlla.
Parce que booy bi ñu fi téye moo jógee Espagne ñëw teg passeport am fële duma booy yi. Yan booy ñoo fi téyoon ci làmb ji?
Dëgg la de, booy te yëpp la jël tër leen.
Ñëpp la tër. Amul leneen. Nit ki da ngay gëm sa bopp. Bu fekkoon dafa nekk Espagne di nekk ci naka sudul noonu ñu koy vidéo yi ñu doon def, mais dina def lii. Nit ki da nga koy nangul.
Waaw.
Zarko ki ko fi daan saakee sa ko fi daan.
Dëgg la.
Siteu te Siteu sax daanu ma.
Waaw. Dëgg la de.
Nañ wax suñ xoolee image yi, Siteu daanul Zarko. Siteu daa daanu bu yàgg. Mais lu tax ñu bàyyi ko? Parce que public bi moo taxoon. Mais Siteu daanu Zarko. Buñ boobu moom nañ ko teg nole.
Te jamono ay jamono ci ginnaaw làmb dafa bari woon lu muy xeex Zarko.
Voilà.
Parce que dañu ne non, mbër mi yëfu bandi la day indi léegi lii, dañu ko doon xeex nag ci lu bari.
Mais làmb nag du affaire bandi, affaire dëmm la.
Waaw, Zarko moog Bathie Seras dañu doon xeex ci làmb lool.
Ma ne la affaire dëmm la. Làmb affaire dëmm kese koy def. Te billaay Gris saw mbaam bi dina ko laal. Baal baat bu ne soufflé.
Waaw, ñoom nee nañ bu leen xëppee saw maam duñu bëri, dañuy ñibbi.
Xanaa daa bëgg a ñibbi.
Loolu la ñu wax de.
Bu ñibbee sax dañ koy xëcc, day bëre par force.
Te Ibrahima Mbaye loolu wax.
Xaalis bi moom du ko lekkee noonu.
Ibrahima Mbaye ne bu leen lu leen Zarko xëpp dañuy ñibbi.
Saa waay Gris Bordeaux xanaa nekkatul mbër bu mag. Kon gars yi ëmbuñu ko de. Man sama mbër dinaa ko indi di sàggan ba ñu xëpp ko benn affaire. Mais nañ xool ci booy Papis.
Waaw.
Loolu nar a xëpp Modou Lo mu dal ci kawam moom taxaw fële.
Dëgg la.
Loolu mooy indi mbër. Mais indi mbër taxaw koñ bee di xool beneen mbër. Maa ko ëpp doole, maa ko ëpp fit, dàquma xeex. Gris Bordeaux dañ ne xeexkat la.
Waaw, dañuy pënsër la de.
Waaw, penseur bi saay penseur kenn la woon.
Waaw, dëgg la de.
Penseur ki fete Tapha Tine mooy penseur.
Waaw.
Balla Gaye 2 mooy xeexkat bi. Mais ñu duñ xeexkat. Yow mbër yi fii dañuy wax rek naan ki diw daa mën xeex, kenn mënu ci xeex. Kenn. Booy ñaa lu ñu wax xeexkat la.
Waaw.
Ñoom ñëpp kenn du ci xeexkat. Ay âge di la nekk ci boxe ak détail yooyu yëpp ay dóor la.
Dëgg la de.
Yow mbër di dem fay ay millions dem États-Unis ñëw fii di laaw.
Waaw.
Te ne nga ne xeex nga jënd. Ñoom xeexu mbedd la ñuy def.
Xeex ja. Dëgg la de.
Kenn mënu ci xeex. Ku la ne diw mën na xeex mooy loolu.
Te ñoom ñëpp ku ci xeex nga gis ay défaut yi muy xeexee, défaut kese la ñuy xeex.
Moo yow sa waay Modou Lo ñoom ñëpp laa amul mbër bu ci demul jàngi xeex. Boo ñëwee xamul loo ñuy indil. Touba Dakar amul benn kii booy dóor ñu xam ñu ne la kii. Dëgg la lu ñu ko fi wax champion du monde.
Waaw.
Nu ñuy xeexee ci làmb ji. Saa xeexu làmb bokkut ak boxe.
Dëgg la.
Ñun boxe ñu ñun làmb lañ nekk.
Dëgg la de.
Xeexu suuf dóorante fu mu dal baax na, ñoom noonu la ñuy dóoree.
Waaw.
Moo guy ñoo waaw ñoo guy gee yem ci loolu.
Ay mbàccum gerte la de. Waaw.
Xeex kenn du ko jàngal kenn, wax jee fi nekk. Ba mën naa jël ay millions di ko jox nit mooy jàngal xeex. Man boo mul dóoree ma dóor la.
Waaw kese.
C'est que dafa am coup yoo xam ne fi muy dala baax rek. Mën nañ ne la point bi baax na, point bi baax na.
Amaa loolu la doon wax de, nee na Tapha ne du ma fay kenn xeex, ku ma dóor ma fay.
Wax na dëgg loolu la. Gars yi ñoo fi nekk di wax rek.
Dëgg la de, dëgg la.
Mais Gris moom bu yoboo ay mbokk xam ne na delluwaat ci defatam yi de. Parce que Zarko mii du ko bàyyee. Zarko gën a bëgg victoire fop sa waay.
Waaw, gis nañ loolu ci Zarko, gis nañ loolu ci moom. Mel ni ku bëgg lamb ji lool sax.
Moo bëgg nañ ko de trop trop trop.
Te wax na gars yi nee nañ combat bi ci mooy tax mu bëre ak combat roi des arènes.
Waay non déggalu ma la. Zarko dafa pare. Dafa pare ba pare. Zarko lim daan lim bañoon def léegi loolu lay def. Peut-être que dafa amuloon kii yu baax, mais comme que Jibi Sam mu ngi ci wetam rek loolu day baax.
Dëgg la.
Day jël booy yi, booy yu ndaw di leen yóbbu, booy yi di entraîner, mu leen di jàngal xeetu bëre.
Dëgg la.
Am nañ suñ booy bu ñuy wax kii bari bari.
Bari.
Am nañ beneen booy kii ay ñoom Badara, ñoom Vieux Ngolo.
Ay vengolo.
Kooku moom doomu xanaa la, sama doom la, doomu xaj la. Kooku mooy loolu. Mais am na yoo xam ne boo koy def ci xale yi tamit, xale yi dañ lay fay. Bul xeeb xale yi parce que yow da ngaa jaar foofu fi booy jaar nga jaar.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax ñun waa Grand Yoff instant yi kay moom xam lu ñuy ñaan Yàlla bu ñu cat dugg.
Waaw, làmb ngi Grand Yoff jamono ji nag.
Mu ngi Grand Yoff de. Kenn rek a ma jaaxal. Tarabaxa. Kese. Kese kese. Parce que damaa xam mën a bëreem. Damaa xam lu mu capable.
Dëgg la.
Te suñu booy bi xale la.
Xale la de.
Mën naa bëre, am na doole, mais xale la. Am na yoo xam ne nit day dem sax nga xam ne kii ki muy bëreel ndaanaan la.
Dëgg la.
Te am na loo xam ne conseil yi warul bëri ci booy bi.
Waaw.
Demal loo gis bëreel.
Dëgg la.
Amul leneen.
Dëgg la de.
Yaa gën a féete xale, yaa ëpp doole ak yaa yooyu yëpp ay dóor la. Demal yow loo mën a bëre rek yow bëre ko, yow daan ko rek. Ñun soxlawuñ ay lii ak la, amul conseil.
Dëgg la.
Loo mën a bëre nañ ko wax booy bi mu bëre ko daan ko.
Dëgg la.
Bu daanee Moustapha Gueye rek jeex na, man amul leneen.
Dëgg la.
Te bu koy daan tak ma woo ko. Amul leneen, bu koy daan may dem ci moom.
Waaw.
Loolu kese laa ko sant.
Waaw.
Yaru na, teey na, xam nga.
Waaw waaw.
Saa yi grand déggal lii lañ manqué woon, lii kese kese kese.
Waaw, sax muy bari.
Kese loolu rek lañ manqué ah.
Dëgg la.
Mais Gris moom yow mu jéem a basé wu ci lu leer laa la ji.
Mu def base.
Su ma doon moom damay jéem a pousse Maodo quoi, ubbi bitik toog.
Waaw.
Parce que fi mu jëlee Zarko moo baaxul.
Dëgg la de.
Daa fekk ku soxla. Te ñun roi des arènes bi lañ soxla, musul dugg Grand Yoff. Suñ carrière musuñ koo dégg ci àdduna roi.
Mu tudd roi.
Wala bëre roi sax musuñ ko dégg.
Dëgg la de.
Ku nekk jaar na fi, ay Lac de Guiers 1 jaar na fi, ñu fi jaar bari na. Mais après yaa ma gën a xam amul site.
Dëgg la.
Kon nag bu ñu amee Zarko mu ñëw dëggalaat boppam, taxawaat ci làmb ji, am beneen xeetu taxawaay bu mu taxawee doo ko dégg ci yenn détails.
Waaw.
Kon nag sa waay am na yoo xam ne dañ koy ëmb ñun waa Grand Yoff zone 7B wala Sénégal nañ ko ëmb, ñaanal ko Yàlla may ko ndam bu sedd guy.
Waaw. Dëgg la.
Ki ko ji néet bi nag Yàlla na Yàlla atte. Waaw, mais xam naa ne moom
Wax ji métti métti waa Grand parce que waa Grand yu bari di ci def ay sorties tout le temps di ci wax.
parce que du yoon, yow mënoo dëkk ci gox, gox bi fay la, jàppale la, yóbbu la ensemble, ñu lay xaar ci beneen débat nga ñuy indil ay Zarko néet bi. Zarko nga ñuy yóbbul ensemble leen sonal. Non, Zarko yaayam liggéey na de. Zarko bayre bi mu duyoo sax daa baax.
Dëgg la de.
Assemblée nationale foog ne Ousmane Sonko ak Diomaye lañ fa war a wax, woote ay loi, nga ñuy indil ay loi Zarko.
Dëgg la.
Non sa waay, ma ne ko Zarko ndayam liggéey na de.
Dëgg la.
Zarko li ma ne la bu fekkoon dañoo ñëw jox ko xaalis mu lekk sax am na ci droit, xaalisam la.
Ah oui.
Man Amadou Sall su ma joxoon xaalis dama koy coob parce que suma xaalis la.
Waaw. Dëgg la.
Ana ñuy ànd ak ñoom Ousmane Sonko ñu ngi fi, mais ku aaya wal sa moome.
Dëgg la. Waaye war sama
Am na yoo xam ne boo toogee naan doomu président bi, doomu kan moo fi toog ci réew mi sa doom di torox. Loolu fu mu am? Ana doomu Ousmane Sonko fan lay jàngee? Da nga ko mën a gisati.
dëgg la.
Dafa dëkk ci cité góor gi. Am na yoo xam ne ni gis nga sa waay, nañ bàyyi suñu xel mi ñuy fooyee, nañ ñaanal Yàlla nguur gi avancé, ñu nekk ci jàmm quoi.
Amiin waay.
Diomaye nekk ci jàmm, Sonko nekk ci jàmm, Sénégal avancé. Man nag faralu ma leen.
Dëgg la.
Man moom Ablaye Wade laa, ñëpp xam nañ ma.
Waaw.
Man moo ma ngénte, man lijjantiwuma ci ñeneen, fayuñ ma weer. Kon am na yoo xam ne boo koy wax doomu jàmbur, xool ko, xool ko comme sa doom rek.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne saay yaay dañoo sonn de.
Dëgg la de.
Te mbër yi sax xam ne mbër yi gën a sonn yaay.
Parce que waaw.
Chaque jour ñu saaga Balla Gaye 2500 saaga wala saaga Siteu.
Billaahi.
C'est te duñ saaga Siteu de, yaayam la ñuy saaga.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag ñoom moo tax it ñoom dañuy dem rek de, dañuy avancer rek, ñun ñuy arrière.
Ni avancé. Dëgg la.
Koo xam ne yaayam jur na koo xam ne mu ngi fayeeku 100 millions ci benn gont, yow sa yaay mënul fayeeku 12 500 nga koy saaga.
Waaw. Ah. Nga koy sànni.
Am na yoo xam ne xel nangu ko sa waay, moo tax affaire yi na rafet rek.
Dëgg la. Dëgg la. Mais ci biir combat dafa am combat soog bu ci am, mooy Talfa Pokola. Ñaari xale yooyu noo ko gisee ci làmb?
Talfa Pokola. Pokola moom genre waga yi muy jéem a indi ci làmb ji doxul. Am na ñu ko gënoon metti fop.
Waaw.
Pokola boo demee ci moom da nga naan ko ñun Ndiaga Diop fi la ñu fekk, Pape Cissé fi la ñu fekk, Baboy bi muy ñëw Moustapha Gueye di ko mboot ci 2 minutes seconde fi la ñu fekk.
Dëgg la de.
Ñun làmb fekkee nañ lu ne na dal.
Dëgg la. Balla Gaye
Affaire bi nekkul ay fi di jéem a humilier Pokola de, di jéem a humilier Talfa de. Wóor na Alxuraan li mu def signature bu làmb jaa du ko def. Talfa nag ndaanaan la, bërekat la.
dëgg la.
Est-ce que gis nga parcelle lu garaaw laa la da koy téye de. Kooku mbëru réew la, lu leer laa lay wax nii. Bu yoboo nga bind teg, lu leer laa lay wax nii.
Dëgg la de. Bari waaw.
C'est que booy yi liñ dëgg dugal seen esprit seen bopp affaire de bandeek ay non Pikine laa dëkk, Pikine ak Grand Yoff yëpp benn lañ. Fii saa waay koo jaay bandi mu jaay la bandi.
Dëgg la.
Pokola day dugg si fii Grand Yoff, bu ñu neexoon du fi dugg parce que ñoo ko moom, suñu secteur la.
Dëgg la.
Kon affaire de banditisme amul kii, amul ay détails quoi. Ànd ak nijaayam boobu nu mu tuddati Paate, Wax fi Pape Sarr lu ne wee nga.
Paate.
Pape Sarr lu mu dajul Pikine. Pape Sarr sëyi na rek nga déggul. Pape Sarr takk nañ ko, sëyi na rek la déggul Pikine. Am na yoo xam nit bu loolu defaree lu baax, am na yoo xam da nga ko war a jomb. Mais heureusement nit moom lu mu dof dof seen kër dina am ñu nite. Dégg nga mère Kumba Balde, lu baax rek lay def, lu baax rek lay wax. Am na yoo xam ne nit ki même Pape Sarr bu naroon jàpp dara sax na ko bàyyi ngir kooku, parce que Pape Sarr man xam naa ko. C'est que nit Pathé Baldé lu mu wax, ñaata mandat dépôt la sa waay am mu seeti ko, amul lu mu ko yóbbulul. Mais nag ba tey rek gars yi jël ñooñ di leen dugal ci ay émission, ñooñ ñooñu yàpp. Mais Pathé yabul nit ñi de, gars yi ñooñu yàpp. Am na journaliste yoo xam ne ñoo war a jël seen micro teg dëbb ko, parce que waruñu doon journaliste. Am na wax yoo xam ne waroo ko génnee, warul génn. Yow defaraat ko ba mu rafet, mais bu mu génn. Mais Sénégal balaa ñuy mën a neexle rek nit wax lu bon ñu koy TikTok.
Waaw, dafa xew nag jamono ji.
Non, am na yoo xam ne nit du ko def. Moo tax ñun ñun ak mala yee yem de. Gars yi fi nekk di wax rek duñ dërëm. Mais de ñun waa Grand Yoff dañ dégg roi des arènes de. Suñu fi déegi bàyyee rek, Gris Bordeaux dama koy duma.
Incha Allah. Waaw.
Su ma ko jàppee làmb ji jeex, lu leer laa lay wax.
Waaw, Zarko wax na ko loolu de.
Bu koy jàpp làmb ji jeex, saa yi doole doxul jàmm bo déggoo boo bëggee jooy da ngay tooñ ku la mën.
Nee na ko su ma la jàppee fooy tëdd ngay wër de. Dëgg la de.
Gris Bordeaux fi mu dugg baaxul.
Waaw.
Saa yi dafay nekk di tegal ni dalal xel waa Fass yeeg waa Fass xam nañ ñu ci bëri ci buntu stade bi lañ yem. Parce que wóolootuñ ko.
Waaw.
Ñaata defet depuis kañ nga gëj am victoire?
Te bu ne am na fi de.
Bu ne am na fi.
Dëgg la de.
Gris Bordeaux moom wax dëgg Yàlla waxam leen rek moo ma ci neex. Day tàng jër, dañuy fayet. Moom mooy moom du la wax dama lay daan.
Waaw.
Moom du ko wax. Wax jee fi nekk rek.
Dëgg la.
Saa yi Gris na xool leneen, man dama koy daan.
D'accord, incha Allah.
Duñ ko wax nag lu ñaaw, duñ ko saaga, duñ ko man santuma kenn muy wax ay saaga ak ay détails yooyu, nañ ko respecté parce que grand la, def na tamit lu Zarko deful ci làmb.
Waaw. Dëgg la.
Bëri na ak Yaxya Jóob Yékini, daan na Mohamed Ndao Tyson, daan na Bombardier.
Dëgg la.
Mais yow ki daan Bombardier, daan Mohamed Ndao Tyson, te Bombardier nekkoon na fi roi des arènes ñaari yoon.
Waaw.
Mais léegi Reug Reug daan na Bombardier, man ma daan ki daan Bombardier, kon Zarko fu mu jëm?
Waaw.
Ah de bu nekkee palmarès bu rafet, kon Zarko fan la war a dem?
Bu paree ci combat bi, combat royal la ci xaar.
Déggoo li ma la, Reug Reug moo daan Bombardier, man ma daan ki daan Bombardier, man fan laa jëm?
Waaw waaw. Directement ci couronne ba nga jëm.
Déggoo ci 16 bi laay toog te damay tànn, te looloo yoonu làmb.
Fa nga jëm. Fa nga jëm. Dëgg la, fa nga jëm.
Voilà, ki dóor sa baay, ki la dóoral, ki dóor sa baay. Ah non, bokkuñ sa waay.
Bokkuñ de.
Zarko caaxaanul de.
Dëgg la de.
Xam nga daanul nelaw, mais léegi moom mu ngi nelaw.
Waaw, léegi mu ngi récupéré.
Léegi moom mu ngi nelaw tranquillement, dara yaaxul saa yi.
Ndeysaan.
Làmb ji léegi amatul ay woo di conseiller nit de. Zarko jarul kenn di ko conseiller, xam na ni ñu amee xaalis. Bu nelawee du am dara, bu yeewoo am.
Dëgg la.
Waaw, comprendre nga? Làmb ji lay fay ay 100 millions nga bëgg a nekk ci soirée wala nga nekk ci détail, non, waroo ci nekk.
Dëgg la.
Kon nag kooku bu ñuy wax ay ñun Zarko nervi la, kooku ñun moom la ñuy jàppee dul kat. Zarko moo ñu ko gënal 10 000 yoon.
Dëgg la.
Na nekk ci jàmm rek. Gris Bordeaux nekk ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm.
Jërëjëf grand. Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf doo ñu ngi am mbégte kontaan ba baax a baax.
Jaajëf jaajëf jaajëf, siyaar nañ bu wér maam, xéwal rek sëñ Fallou.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jaajëf, kontaan naa.